Connexion bi moo stable, connexion bi moo dese normal. Waaye di bàyyiloo xel sunu bopp, waaye di bàyyiloo xel patriote yépp ak fépp fu ngeen di yeewoo ci àdduna bi. Ngala rikk waay, ñun ñi nga xam ne ñooy wooye suñu bopp ay patriote, ay ñoñi bëgg réew mi, ñun ñi nga xam ne ñooy wooye suñu bopp ñoñi bëgg a sàmm sunum réew ba mu delluwaat ci sunum loxo. Loolu diine la. Loolu nit ki bu xamee li ci nekk day xam ne jaamu Yàlla la. Mu delloo xelam ci boroomam, jaayanteeg boroomam, yëgal boroomam subhaanahu wa taala ne ko lii may def dey njariñu askan lëmb laa ci bëgg. Gannaaw bu doon sama alal rekk lañ fukk ci sama loxo, ma xeex ci bañ jël sama bakkan, shahid laay doon. Kon dees na may xeex ba njub dellu ci sama réew, waaye alalu réew mi dellu ci sunum réew ba ñépp mën cee gis seen bopp. Loolu jaamu Yàlla la. Kon patriote yi, ni saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam jaayante woon ak seen yonent, nga xam ne waruñu ko, demuñu ba mu yàgg rekk dellu gannaaw seetaan ko, waaye fépp fu mu taxawoon dañoo taxawoon ci wetam, wan ko ni ku bëgg a jaar ci sa kaw dafa jaar ci suñu kaw ba noppi. Yonent boobee dafa leen jaraloon ñu leen di dóor, di leen tëj, di leen rey, di leen génnee réew ma ba ñu gàddaay dem ci yeneen réew, muy doomu patron yi ak di doomu baadoola yi. Waaye nag yonent boobee moom ci jëmmi boppam dafa nangu woon mettit yi nga xam ne moo doon tegu ci kawam. Moo tax ñi àndoon ak moom gëm ko, mu gëm message bi ko borom bi subhaanahu wa taala joxoon. Président Ousmane Sonko dafa nangoo sacrifier boppam. Il a beaucoup perdu et finalement même on peut dire que il a tout perdu. À part ce peuple sénégalais, à part ce peuple conscient de ce qui se passe, notre leader président Ousmane Sonko a tout perdu. Il a perdu sa vie privée bi nga xamante ni ci moom la doon dellu moom kese. Kenn mësta wax ci moom lu jiitu ñu koy dàq, kenn mësta wax ci moom lu jiitu ñu koy radier ci fonction publique. Waaye it kenn mësul saaga way juróom wu jigéen, waxatuma la ak way juróom wu góor yu nga xam ne mu ngi tëdd barzaq. Il a sacrifié son intimité et sa vie privée et sa vie personnelle. Lépp jël na ko teg ko ci place publique bi. Ay nit ñu tekkiwul dara di ko xas, di ko saaga, di ko doyadal, di ko tuutal, di jël ay àqam ak yelleefam. Tout ça, il l'a fait uniquement et seulement à cause de son propre pays. Maa ngi doog a gëm li taxoon Mamadou Dia, Cheikh Anta Diop, Blondin xawma nan. Maa ngi doog a gëm lan moo taxoon ñu am jafe-jafe yu metti yi, ndax diabolisation bii ñuy dund ñun tey metti na ci ab góor goo xam ne waxul dara lu dul ni bàyyi leen sàcc alalu réew mi benn, fexe leen ñu jëlaat sunu réew delloo ko ci suñuy loxo ñaar, fexe leen ba alalu réew mi Ñu delloo ko ci doomu réew mi. Ñett, nanu fexe ba sunu kàttan ak sunu doole ñu def ko ci réew mi ba képp koo xamante ne ni ci réew mi la yeewoo gis fi boppam. Ñeenteel bi mooy nañ bàyyi xel suñu ndaw yi nga xam ne dañuy ñëw ci suñu gannaaw. Yonent bi day waxul woon de lu dul ni xuulu laa ilaha illa Allah tuflixu, wax leen laa ilaha illa Allah ngeen texe. Ñiy jël xeer, ñiy jël yat, ñiy fori bant, ñiy jël dàll, ñiy jëli xeej songu ko. Ndax lan? Laa ilaha illa Allah. Waruñu jaamu kenn ci dëgg ku dul Yàlla kese. Ñi nga xamante ne nii dañoo yoroon 300 yàlla ak lu teg di leen jaamu ci réeraange, ñu ne ñoom lay waxal, da leen di critiquer, da leen di diaboliser, daf fee bëgg a jële mag ñi nga xamante ne ñoo fa newoon, di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex. Waaye Yàlla boole kook ñoo xam ne ñu nekkoon ay gor, nangoo jaayante ak moom ba lislaam bi ñu jot ci tey. Président Ousmane Sonko finalement a tout perdu. Bu ko peuple sénégalais bi wanee ginnaaw, bu peuple sénégalais bi jugul taxaw, dinañ ko sacrifier comme ni ñu sacrifier woon Mamadou Dia, dinañ ko sacrifier comme ni ñu sacrifier woon Cheikh Anta Diop, dinañ ko sacrifier comme ni ñu sacrifier woon Imam Alioune Badara Ndao Dembo Njaay gi. Imam Alioune Badara Ndao devait pas être sacrifié. Il a tout donné pour que le peuple sénégalais mën a gis dëgg, mën a gis li nga xam ne mooy njariñu réewam, mën a gis ay njiit yu baax yu jub, delloo seen bopp ci seen gëm-gëmi réew ak ay fondement yu dëgër. Président Ousmane Sonko, lu jiitu ñu koy ràjje, kenn mësu koo jàpp di ko jiiñ lu mel ni viol. Lu jiitu ñu koy xam, lu jiitu muy met jël viom teg ko ci suñu loxo pour laaj réew mi nga xam ne ci caaxaan la nekk, fexe ba réew mi am doole ak pouvoir ak kàttan goo xamante ne ni lépp moo koy liggéeyal boppam lu jiitu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu nuyu ko aljanna. Borom bi subhaanahu wa taala moo nu ko baaxee ñu ci saafonte ci àdduna. Yàlla na sunu borom wërsëgal di ci saafonte ci àll aljanna ya gën a kawe.
Bañ ca gën a miin di Firdawsu, bokk kook sunu sang bee Mustapha sallallahu alayhi wa sallam. Bëggoon na dikk ak yéen ci waxtaan wu gàtt woo xam ni gannaaw julli, ñaan, ñaanal sunu bopp, ñaanal mbokki jullit ñépp, waaye ñaanal sunu leader bi nga xam ni leader la ci biir leader yi, muy président Ousmane Sonko mu sell mi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla borom bi nga xamante ni nii moo sàmmoon Muhammadun Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min athari sujud dalika masaluhum fi ltawrati wa masaluhum fi linjil kazarcin axraja shat'ahu fa aadarahu fastaglada fastawa ala suuqih yucjibu zuraaca liyagiida bihim alkuffar wacada Allahu alladina aamanuu wa camilu alsalihati minhum magfiratan wa ajran cazima. Yàlla moomee nga xam ne moo sàmmoon Muhammadun Rasulullah, Yàlla mi nga xam ne moo sàmmoon ñi àndoon ak moom, nga xamante ne ñoo àndoon ak moom ci dëgg, ñoo ànd ak moom bi nga xamante ne moom moo ne woon xuulu laa ilaha illa Allah tuflixu. Ñoo àndoon ak moom gannaaw ba mu leen ne wax leen laa ilaha illa Allah ngeen texe. Ñu daal di koy gëm, gëm goo xam ne gisuñu woon Yàlla, gëm goo xam ne gisuñu woon Jibril, waaye gëm goo xamante ne gëm gu dëggu la. Moo taxoon Yàlla wàccee ci ñoom aaya bi nga xam ne mooy inna Allaha astara min almuminina anfusahum wa amwalahum.